8 heures ci rajo Futurs Médias, xibaar ci kàllaama wolof, ñu dalal Alaaji Assane Gueye. Alaaji, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Georges, ñu ngi lay gërëm bu baax ci li nga xamante ni mooy RFM matin gi. Boobaak léegi, macha Allah, yóbbalu Oustaz Mor yi nag moom. Noonu mbaa yaa ngi koy appliqué?
Maa ngi koy appliqué. Su ma génnee rek damay dem ci gars yi mu ëpp xam-xam ci mbir mi. Ñu ne ma defee lii.
Georges Déthié Diop, mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, rafetlu seen ànd ak RFM saa su ne, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak waay junu doon wër ak rëbb booba ak léegi, Amadou Diallo, ci xelu 2016 ak léegi, tuumay patab gardien ca Sonatel bu Ziguinchor atum 2016 moo waraloon topp gi. Bi nu ko yóbbee ca yooyu jamono hôpital psychiatrique bu Thiaroye la daal di daw boobaak léegi. Daw ya nag, takk der yi dakkal nañu ko, tegaat ko loxo. Wàllu xibaar bokk na ci li nga xamante ni mooy lu tukkee ci manifesté yi woon ci diwaanu Ndar. Ñaari responsable union régionale pêcheurs artisanaux yëf ñoo nekk jamono yi ci garde à vue ca commissariat diwaan ga. Wàllu xibaar it ak lu jëm ci mbiram si fekk lii di saay-saay gune muy sëriñ Wakaam ba di ki nga xamante ni kenn la ci ku daa liggéey ca Dakar Sacré-Cœur yëpp, daal dinañ leen def mandat dépôt seen panaan gu njëkk ci kaso Rebeuss. Ministère bi ñu dénk mbay mi wéy di xamle ne ndetteelu di échec amul ci campagne njaayum gerte gi ren gi. Conseil benn ci ministre bi sax dem na ba ni ci wàllu ngóob mi production 100 jël 83, donte am na ñenn ci acteurs yi yëngu ci wàllu filière gerte gu loole ne xibaar yeyul. Sport gi, Cheikh Tidiane Diagne la ñu ci àndal, wàllu culture ak soxna Anna Rocha, Mouhamed Ndiaye gi yéenekaay yi, ci technique bi Abdou Thiam. Bët Saalum Sénégal, Ziguinchor la ñuy tàmbalee xibaar yeeg wàllu yoon ak Amadou Diallo. Amadou Diallo, 2016 ak léegi police a ngi koy wër, dañ ko toppee tuumay boom kii di gardien nekkoon yooyu jamono 2016 ci agence Sonatel ba ca Ziguinchor. Ginnaaw si ñu yóbbu woon ko l'hôpital psychiatrique bu Thiaroye, mu daal di xelu. Boobaak léegi dakkal nañu nag li nga xamante ni mooy daw yi. Leeral li Lamine Ba.
Takk der ya nekk ci commissariat central bu Ziguinchor teg nañ loxo ki nga xam ne nag moo di Amadou Diallo, te ñu njort ne moom moo faatoon bakkan vigile bi nga xam ne moo doon liggéey ci agence Sonatel bu Escale bu Ziguinchor. Loolu nag ma ngay xewee ca août 2016. Ci jamono jooju nag, buñ ko tegee loxo, toppee ko assassinat, acte de barbarie, dañ ko mujjoon yóbbu fa nga xam nag moo di Dakar balaa ñu ko jàllale ci hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Ci jamono ji nga xam ne seetlu nañ ne amoon na lii di feebaru xel, moom mi nga xam ne moo ngi am lu teg 20 at. Ci jamono jooju ba léegi dafa mujjee rëcc hôpital psychiatrique ba ñëwaat fi ci Ziguinchor, am ay ñaawteef yu bëri nga xam ne nag amal na ko fi. Ci jamono jooju ba léegi nag police moo ngi koy wër, ñu ngi koy mujjee teg loxo fa nga xam ne nag moo di quartier Goumel. Mu duggoon ci ab benn kër bi nga xam ne moo ngi ko bëggoon dajji, sàcc matériel bi nga xam ne moo nekk ci biir. Ñi nga xam ne ñoo di dëkkandoo yi nag ñoo woo police. Buñ fa yegsee nag teg nañ ko loxo balaa moo rëcc. Jamono ji nag jàllale nañ ko ci parquet bu Ziguinchor. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Wàllu yoon la ñuy des ba tey ak garde à vue bu ñeel Kuna Makumba Dieye. Makumba Dieye mooy président mbootaayu ko nappkat yi ca Ndar di yëngu ci wàllu nappam cosaan mi, ak porte parole googeek mbootaay di Yam Dieye. Ñu ngi ci garde à vue démb ak léegi ci commissariat central bu Ndar. Loole mu ngi daal di aju ci kaw manifester yëpp fa woon ba ñu daal di ca tegoon ñenn ci loxo ci kaso bi, 25 alkaati am ca ay gaañu gaañu ci jàppante. 31 ci doomu aadama kon la ñu tegoon loxo, 31, 12 di ay mineur. Kon boobaak léegi ñu ngi ci mandat dépôt gi. Fàttali ne manifester gi ngir jotoon ci wàllu licence de pêche yi Mauritanie faral di baaxee yooyu nappkati Ndar la. Fatick moom tension ba tey foofee ak robu ki nga xamante ni mooy ndaw li daa yëngu ci dawal ak Jakarta, Lamine Koyta. Autopsie bi nag di gëstu ci kër docteur ne paatu gi ab bu jot la doog faate. Ay naatangom di camarade am ñoom loole du leen yey nepp. Xibaar tukkee ci autopsie gi waral démb sax ñu daal di fuwaat yëglu ba nasoon fa sax daal di saax-saaxe séquestré ab député ñu ne bu fa ñëwoon jébbal njaalam njaboot gi. Wàllu xibaar bokk na ci it jéey ju am ci lycée Maba Diakhou Ba ci Nioro, professeur bu fa daal di jàmpaaka kenn ci ay ndongoom, mu am ca gaañu gaañu. Ñi nga xamante ni nag ñooy ñaari wàll yi, muy élève beeg professeur bi, ci xibaar dañ doon xëccoo ab copie examen. Parent d'élève bi ne dañuy xaar ba jot ci certificat médical, kayitab kër docteur, ngir mën ci jokkoo ak yoon. Mbiri yoon ba tey ak rajo Futurs Médias. Mbokk yi, sëriñ bi nga xamante ni mooy Mouhamed Abibou Guèye daa yëngu ca Wakaam, daal dinañ ko def mandat dépôt ginnaaw bi nga xamante ni jaar na ci kanamu procureur. Ñu daal di kon doyen des juges plutôt, ngeen baal ma, moo ko daal di def mandat dépôt gi. Lañ ko toppee mooy wàllu siifee ki saay-saay tout tànk. Moom doyen des juges Somba Sall daal di it def lu ni mel ki nga xamante ni mooy Olivier Sylvain, daa yëngu nepp responsable cellule performance ci Dakar Sacré-Cœur.
Lanu ko toppee ne tuuma rek mooy moom it saay-saay ay mineur. Ci wàllu woowu sax ñeel club bi Dakar Sacré-Cœur, ministre bi ñu dénk wàllu tàggat yaram Sénégal daal dina ko tiisoo. Mactar Ba xalaatam sax mu nga ca dem seeti leen ñoom club bi. Ñu teewlu ko monsieur le ministre Mactar Ba ak Soda Thiam.
Suba dinaa dem Dakar Sacré-Cœur xooli ñi nga xamante ñooy responsable yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo porte plainte. Bu boobaa dinañu waxtaan ak monde sportif, bàyyi justice mu def liggéeyam, waaye ñu waxtaan ak monde sportif pour que ñu gën a regardant, gën a attentionné, gën a jox gëdd li nga xamante ne mooy yorin wi. Su ko defee ñuy gëstu balaa ñuy dugal kenn ku bokkul ci suñu mbir, parce que sport amul lenn lu ñaaw lu ci ne.
Jëwriñ ji ñu dénk tàggat yaram. Ñu des ak yoon ak Djidiack Diouf, manager bu Viviane Chidid, moom daal dina amal guddeem gu njëkk ci kaso bu Rebeuss, moom ak ñi ñu jàpp ne ay complice lañu ak moom ci wàllu trafic visa. Loolu mooy tuuma gi leen jural mandat dépôt gi. Càccum jur gi ak waa Sédhiou nanu ko ñaawloo. Sous préfet ba fa la mu sàkku ci askan wi mooy ñuy saxoo ak tàmm di boole, maanaam dénoncé ñooñee ñu njort ne ay sàcc la ñoo ki saay saay. Bassirou Diop profité ci marche bu waa Jende doon amal ngir jàllale message am. Ñoom askan wi sax ginnaaw dox bi yeggee nañ ko moom préfet, sous préfet li nga xamante mooy mémorandum di seeni tawat ak i jàmbat ngir luy dakkal càccum jur gi fa ñoom. Ñu déglu monsieur le sous préfet bu arrondissement Diendé, Bassirou Diop ak Max Euclide Kamfani.
Arrondissement Diendé mun na souffrir lu ne ba mu des stabilité, sécurité population yi, ñuy veiller di sàmm seen ay àq, di ci taxaw guddeeg bëccëg. Loolu moo tax nguur gi indi ñu fi, amul leneen lu ñu fiy def. Loolu mooy suñu mission essentielle. Force de sécurité nag ñoom toujours gis ngeen ne si biir Sénégal bépp marche boo xam ne marche bu ñu autorisé la, parce que marche constitution bi daf ko autorisé ba pare. Ñun arrêté bi ñuy jël, c'est pour rek ñu organiser marche bi ni muy amee. Nit ki da ngay xam lii sa wareef, yéen seen wareef am na lu ci manqué. Nit ñi suñ jàkkaarloo dañu war a aussi profité waxante dëgg. Àll bi jeex na, exploitation illicite de bois bi suñu àll bi jeex na. Lii moo ñu fi dese si àll Sénégal. Su jeexee mu nekk désert. Saay-saay yiy jóge si réew yi ñu taxaloo mbaa ci biir dëkk bi sax, ñoo xam ne fii lañ dëkk, ñëw complice ànd ak ñoom complot di yàq àll bi, yéen da ngeen leen war a dénoncer. Su ngeen gisee ay saay-saay yu taxaw, ay délinquants yu yàq àll bi di ko piller, yéen da ngeen leen war a dénoncer. Waru leen taxaw di wax ne kii suma mbokk nijaay la, seen dëkk lañ jëlee jabar mbaa lii. Affaire yi sécurité amul affaire yi mbokk. Su ngeen gisee lu mën a taal dëkk bi, da ngeen koy wax. Ñun ñu force de sécurité yëg ko, service secteur des eaux et forêts taxaw si pour ñu mun leen traquer, jaarale leen si yoon. Loolu mooy lu normal. Beneen bi ma bëgg a fàttali mooy droit de marche comme ni ngeen ko exercer nii, mais droit beneen bi nga xam ne bu am importance la mooy sécurité. Yéen da ngeen war a am réflexe de sécurité. Gan mënul jóg fere rek yegg si si benn dëkk rek ñu ne leen tijji leen ko néeg la mu dugg. War ngeen xam gan bi lan la indaale. Sécurité ñëpp la, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku nekk da nga war a taxaw, nga nekk sa propre gendarme, sa propre policier, sa propre militaire.
Ci gàttal ni ko sous-préfet Diendé waxee, ndimbal da cay fekk loxol borom. Dafa bëgg ci askan woowee rek ñu daal di jikkowoo di boole ko yëglu ci li nga xamante ni tey na seen xel laata saay-saay si di muuroo deru bëy dooni bukki di leen yàqal ci wàllum càccum jur gi moo leen gën a sonal ñoom waa Sédhiou. Ba tey ci xibaar yeeg rajo Futurs Médias, Touba Mbacké, commerçant yi marché gare bu ndaw ñoom nag ci lu yàggatul daañu leen fa toxalee. Xalif général kulu murit Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jox na ndigal kilifa yi diwaan ga Touba ngir kon toxal gi. Ci wàll woowu sax daañu gën a mun a xeex ak ñàkkum karange. Am na fa it yenn ci bërëbu ndajaleeg njaayum gerte it yoo xamante ni ñoom du ñu mucc ci délocalisé gi di toxal gi. Dañu ciy déglu ci jotaay gi ka fa yoroon kàddu kilifa gu tedd gi, xalif général kulu murit, muy sëñ Cheikh Abdou Mbacké Latif ak soxna Marema Diop.
Ci ndigalul sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Mountakha mi toog, ñëpp ñaan Yàlla fi sunu borom gën ko fa bàyyi ak wér ak sagoom. Mooy yénne kàddu yi ci jataayu kilifa yi toog, daayiratu Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom lay liggéeyloo ca Touba. Jataay bi nag mi ngi jëm ci wàllu can gi ñu war a can soxna soo xam ne dañ koy labat ngir war ko booleeg borom këram. Can googu ñu gis ci mbindi sëriñ bi ak ci ndigalam ak ci ndénkaanem ay jamonoom mu digle woon ci 200. Mag ña doon ci def, doon ko def 200 yi ba àgg ci ay jamono Sëriñ Fallu ak jox ay ndigal ñi mu doon taxawuloo wàllu diine ja, ñu def seen i gëstu, def seen i xayma ba la 200 mënoon ba ko sëriñ bi santaane. Jamono Sëriñ Fallu yooyu 3000 moo man loola. Sëriñ Fallu joxe woon 3000 yi, nan nañu joxe can gi 3000 yi. Ñu demaat ba jamono yi ñoom ñii ñu gëstuwaat seen i gëstu ba gis ne la 3000 mënoon ba ko Sëriñ Fallu digle, 5000 moo ko man fi mu ne ak 200. Biñ ko leeralee sëriñ bi, sëriñ bi ne kon kàddu yooyu nañ ko yëkkati, jullit yëpp ko bokk, ndax loolu mbirum lislaam la. Lislaam lu ñu ci wax jullit yëpp lañ koy boole. Kon lii mu wax da ko sant jullit ñi ngir doxinu lislaam gën a mën a sell, gën a rafet. Ginnaaw ak can itam dimbale soxna sa ñuy yóbbu mu am lu mu dimbandi ko fa mu jëm, bokk na ci la tax lislaam di ko santaane. Leeral ñëpp ne loolu ñii biñ ko waxee jubóo na ci ak ñoom, ànd na ci ak ñoom. Kon mi ngi joxe ndigal li, te ndigal lépp ndigalu lislaam la, ndigalu taxawu lislaam la, ndigalu rafetal doxin rek la. Loolu la sëriñ bi waxoon nañu wax leen.
Ñu koy gërëm bu baax Mbacke Balla, di jéggalu nag ci li nga xamante ni mooy élément bi, ndax la muy waxtaane moom sëñ bi mooy wàllu can gi. Ñu ngi amoon yéene waxtaane wàllu campagne délocalisation ngir waa marché gare bu ndaw, waaye sëñ bi doon yeggale kàddu ak dogalub kilifa gu tedd gi, xalif général kulu murid Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ngir rek ak tëralin ñeel can gi ci ñi bëgg soxna ca Touba Mbacké. Léegi kon can gaa nga ci 5000 yu tegal. Abdou Thiam, Touba soriwul, mën nga ci profiter am soxna su baax ci am taalibe. RFM xibaar yi dañuy dem bi yoon ba Mauritanie ak ndaw lu bees lu Sénégal, ambassadeur bu bees ba fa. Moom daal dina teew ak yëglu ci kanamu président ba Mohamed Ould Ghazouani. Moustapha Ndour diggéem mooy def kem kàttanam ba gën a yombal jëflante bi di Mauritanie ak Sénégal. Leerali Mohamed Diop.
Moustapha Ndour, njiite réew mi di Mohamed Ould Ghazouani nag moo ko doon dalal, mu ko doon jox lettre de créance am muy jëmmal ne mooy ambassadeur bi, maanaam ndaw liy toogal Sénégal fii ci Mauritanie. Bi mu génne nag ci audience bi la yëkkati kàddu nag jëmale ko ci ëtti taskati xibaar yi nguur gi, wax ne lim fi nar a toog nag dina fexe rek ba nekkini Sénégal yi nag gën a yomb fii ci Mauritanie. Nee na tam bokk na ci liñ ko sant mu gën a dëgëral nag diggante Sénégal ak Mauritanie, di diggante boo xam ne nag moom jàpp na sax ne dëgër na ba noppi, ndax ne ñaar réew yi dañoo seq ak mbokk ba noppi itam nekki dëkkandoo, yokk ci itam taarix bu nekk benn. Sas wi nag Moustapha Ndour nee na njiite réew Mauritanie nee na dina ci bay waaram. Teewul nag mu ne soxla nañ ci waxtaan ak weccante xalaat yi nga xam ne nag ci la ñaar réew yi di doxee. Mohamed Diop, Nouakchott, RFM.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane Gueye. Dañu koy daal di door rek wàllu football, dellu ci huitième de finale Coupe de la Ligue. Ni ki démb la ñu ko doon amal. Mbetteel nag am na ci waa Tëngéej FC mi nga xamante ni jamono gi ñoom ñoo jiite li nga xamante ni moo di Ligue 1 bi. Ñoom nag démb dañoo daal di toog, ña leen daan moo di club Ligue 2 bi di Jamono Fatick gannaaw tir au but. Ñoom nag ci temps réglementaire bi ñaari équipe yi dañoo defoon match nul. Ba tamit am na geneen équipe mi nga xamante ni moom itam dal na ci am mbetteel, moo di Ñaari Tali. Ñoom itam dañoo daal di toog niki démb gannaaw ba ñu doon amal seen jongante seen digg ak Kër Madior bu Mbour, 1 bal ci dara lañ leen daal di jox. Ne ci ànd ak Youssouf Bodian.
Tëngéej FC moo njëkk a dugal laata waa Jamono Fatick di égaliser. Bi match bi di jeex, ku nekk dugal sa morom benn but. Kon séance de tir au but lañ mujjee dem, Fatick waa yi mujj am ndam. Ginnaaw Njàmbur, Tëngéej FC mooy ñaareelu club Ligue 1 bi waa Fatick di éliminé. Bo Touré mooy entraîneur bu Jamono.
Tactiquement dañu leen gêner tey trop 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 trop. Aussi suñu yoree bal bi dañuy football. Parce que tey booy boole nañ ñaar yooyu yëpp, technico tactique li ñu liggéey en entraînement, loolu lañu appliqué. Je pense que aujourd'hui ku xool équipe bi football di nga xam ne différence bi am entre Ligue 2 ak Ligue 1 pour man nekkul lu yaatu. Vraiment aujourd'hui tey booy wane nañ ay gaynde nañ te vraiment dañuy continuer liggéey. Xam ne suñu objectif du lii, mais liñ ci mën a am rek dinañ ko jël, parce que suñu objectif mooy championnat maintien nañu joué. Xale la nga xam miinaguñu championnat bi, donc li ñu mën a def mooy pour cette année, la première, suñ seen première année, ñu maintenir.
Beneen équipe Ligue 1 bi ñu éliminé ci Coupe de la Ligue bi, Ñaari Tali la. NGB, Kër Madior bu Mbour moo ko daan 1 bal ci dara. Malick Diop mooy entraîné club Ligue 2 boobule.
Dina nekk déclic par rapport surtout à l'adversité, parce que su fekkee ne mun nañ dem tenir cette équipe bu mel ni Ñaari Tali, ça veut dire que si on s'applique et qu'on reste les mêmes, gën a humble, gën a liggéey, ça veut dire que nag aussi mun nañ ko def beneen adversaire. Donc en L2 suñu ay naataangoo la, donc il va falloir maintenant avoir la même concentration et la même discipline ci championnat bi pour espérer yéeg.
Kër Madior ak Jamono Fatick, ginnaaw bu ñu éliminé ay équipe Ligue 1, mun nañ kon am yaakaar sori ci compétition bi nga xamante ni mooy Coupe de la Ligue, te daaw Jàmbaar mi nekkoon ci Ligue 2 moo ko gagné woon.
Youssouf Bodian, jërëjëf. Douane moom daal dina éliminé ñi di waa Sonacos bu Bawol 2 bal ci dara. Thiès FC moom dañu ko daal di daan, Jàmbaar bu Saly moo ko daal di dóor 2 bal ci 1. Guédiawaye Football Club moom, Génération Foot moo ko daal di éliminé. AS Pikine moom daal dina qualifié gannaaw ba mu amee ndam ci diggam ak ñii di waa Demba Diop FC bu Mbour 3 bal ci 1. Xanaa rek ñu daal di ko bamtuwaat itam, dellu ci jogante bi nga xam ne doxan itam ñi ki démb ci diggante Dakar Sacré-Cœur ak CNEPS Excellence bu Thiès, DSC moo ci daal di mujj am ndam. Kon boog Kër Madior, Jamono bu Fatick, AS Douanes, Jàmbaar, Génération Foot, AS Pikine, Dakar Sacré-Cœur, ñoom daal nañoo qualifié kon bokk ci quart de finale Coupe de la Ligue. Genn jongante kot daal di des diggante EJ Fatick lay daal di doon ak Casa Sports bu Ziguinchor. Boobu nag danañ ko amal maanaam lu yàggul dara ci ay xibaar yi nga xam ne bawoon ci Ligue sénégalaise bu football professionnel. Football ba tey ci biti réew ak Coupe de France, Paris Saint-Germain moom démb Daal dina am ndam 6 bal ci dara ci digganteem ak Dijon, daal di qualifié wàllu demi-finale. Itam démb itam Olympique Lyonnais moom dafa daal di éliminé ñi nga xam ne di waa Olympique bu Marseille 1 bal ci dara. Ñoom nag daal nañu fekki ren ci wàllu demi-finale. Jongante gu mujj gi nag ci wàllu quart de finale Coupe de France nañ ko daal di amal tey ji diggante Épinal di club national 2 ak Saint-Étienne ci bu 20h jotee. Ci Espagne itam démb ñu ngi doon amal lii di demi-finale aller Coupe du Roi. Atlético Bilbao moom dafa daal di daan 1 bal ci dara ñi di waa Grenade. Ni ki tey jii dañoo fas yéene amal geneen demi-finale bi diggante Real Sociedad ak Mirandes lay daal di doon ci Italie. Demi-finale coupe ba itam ni ki démb Inter de Milan dañu ko daal di éliminé, Napoli moo ko daal di daan 1 bal ci dara. Inter de Milan jamono gi féete ci bopp raw gàddu classement bu championnat bu Italie. Kalidou Koulibaly moom googu la jongante jotu ko fekkee. Ni ki tey jii nag la ñu daal di amal geneen jongante ki diggante Milan AC ak Juventus de Turin ci bu 19h45 jotee. Ñu daal di waxtaanee wàllu basketball ak Basketball Africa League, di genre compétition bi nga xamante ni ki ren jii la ñu ko daal di taxawal gannaaw lëkkaloo bi nga xamante ne am na ci diggante NBA ak FIBA Afrique. Loolu yëpp daal ngir fexe nu ñu ñoŋalee li nga xamante ne daal moo di basket bi, jaarale ko ci li nga xamante ne moo di club yi. Pàcc bu njëkk bi nag nañ ko daal di amal ci diggu weeru mars, 13 jàpp 15 fii ni ci Ndakaaru. AS Douanes nag moom mooy teewal Sénégal ci googule jongante. Dañ ciy daal di déglu Amadou Gallo Fall mi nga xamante ne moom moo di vice président NBA, doon itam président Africa League Football, ñu daal di ko Africa League Basket kon bokk ñu daal di ko déglu ci micro Soda Thiam.
Ñun dañu lancé Basketball Africa League, mu nekk ligue professionnelle bu panafricaine boo xam ne nii 12 équipe ñoo koy constitué, 12 équipe yu jóge si 10 équipe, 12 dëkk. Léegi nag ligue boobu ñu ngi koy lancé fii du 13 au 15 mars fii Dakar, Dakar Arena. Dinañ si gën a wax parce que dañu bëgg a vraiment week-end boobu nekk véritable festival pour basket, parce que Afrique yëpp dañu fiy tase si. Dina bokk si loo xam ne nii dina teg Sénégal sur la scène mondiale, parce que NBA ak FIBA ñoo partenaire pour ñëw teg ligue boo xam ne nii d'ici quelques années dina nekk si ligue yi gën a ràññeeku si monde bi.
Amadou Gallo Fall yëkkati yooyu le kàddu gannaaw signature de convention bu dox ni ki démb ci Comité national olympique bu Sénégal ak itam natangoom bu Canada. Ñu lal di ko jeexale ko wàllu làmb ak Zos mi nga xamante ni doonoon na fi mbër, moom nag daal di naqar lool violence bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci arène bi, ndax dimanche génne weesu woon ci arène nationale gis ngeen ni jafe-jafe yi nga xam ne amoon na fa ba genn ci ay dogal sax ñi nga xamante ne ñoo di lii di CNG bi daal di nañ ko jël. Zos nag am na ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, ñu déglu ko ci micro Makoura Diagne di stagiaire fii nii ci rajo Futurs Médias.
Loolu moom vraiment man moo ko seetaanee dama mer, dama découragé, parce que loolu vraiment comme mbëri ñu leen di reproché ay affaire, donc ñoom waroon nañu sax vraiment xool ci loolu ba tax na ñuy def civilisé tuuti au moins au lieu ñu def loolu quoi. Vraiment loolu neexul kenn quoi, koo xool xam ne acte bu ñaaw la, geste yi ñaaw la. Ñii di juger ñoo war di mën juger. Da ngay xool action fu mu déparé, foofu nga commencé juger, mais boo ñëwee sanctionné fii def nii et puis baaxul daal. Te yi mel nii dañ ko war a def problème quoi, day pénaliser économie wu làmb bi, donc dañ ko war a def problème carrément pour mu bañ a répété war.
Ok El Hadj Assane, fii lañ koy daal yemale xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu yegg seeg yéen ci wàllu cosaan ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 13 ci weeru février atum 2005 la Ndiaga Mbaye génn àdduna. Tey jii nag, 15 at gannaaw, njabootam, rawatina doomam yi ak sëtam yi, dañ ko fas yéene delloo njukkal ca Tivaouane. Papa Lay Mbaye mooy taawam bu góor. Ñu déglu ko ci micro Fatou Ndaw Mbaye.
Kaamil bu wàccee, waxtaan dina fa am. Après bu ñu añee ba pare, am na benn monument bu nga xamante dañ ko fa tuddee, muy arrêt Ndiaga Mbaye. Donc dinañ fa dem inaugurer ko, remercier xale yi nga xamante ne bi aussi ñoo ko def. Li nga xamante ne bii ne dafa nekk génération Ndiaga Mbaye, ñoom la wax dëgg Yàlla, parce que ay bàyyee fa nekk, ay tante, ay bàjjan. Ñu ngi invité ñëpp parce que ñu ñëw, parce que Ndiaga Mbaye seen Ndiaga Mbaye la woon. Ñu préparé benn fondation bu nga xamante ne bii fondation Ndiaga Mbaye lay doon. Pare aussi tamit reprendre ko, reprendre ci version yi ñu am, yi ñu mën yëpp.
Nu ñuy fexee nag ba gën a fësal industrie culturelle yi fii ci Sénégal? Yenn ci acteurs yi yëngu ci wàllu aada jàpp na ni management culturel bi daal faw ñu gën ci taxaw. Loolee waral sax ñu ne formation bi dafa war ñu daal di ci signé benn convention ak école bi di Madiba Leadership Institute. Bu ko defee, gone yi dinañ mën a am diplôme bu ñu dippee manager de produits culturels. Démb lañ ko xaatim gannaaw benn table ronde boo xamante ne ñu ngi ci doon waxtaanee ponk boobule. Dañ ci déglu xalaatu yenn acteurs yi ci micro Adja Marie Thiam.
Xoolee manager bi, rôle am presque dafa yemoon ci rek conseil artiste bi, di ko accompagner. Mais léegi nag, comme jamono dafa dox dox ba nga xam ne dafa am yeneen feem yu bees yoo xam ne yeneen technologie yoo xam ne tey àddina mënuñu dem sans nouvelle technologie de l'information et de la communication. Manager bi léegi dafa laaj mu nekk quelqu'un koo xam ne dafay xarañ, nekk à la limite au delà mu au lieu que mu yem ci manager bu njëkk boobu ñoo wax, mais léegi dafay nekk par exemple léegi un entrepreneur.
Manager bi en fait mën na bañ a nekk sax benn nit. On voit des artistes yoo xamante ne bëri nañ ay manager, soit kii dafay nekk pour booking, pour chercher ay date wala ay date concert pour artistes yoo xamante ne c'est à l'extérieur, ñii di def paperasse, ñii di def tout ce qui a rapport avec production artistique bi, mooy gérer l'artiste en tant que tel. Pour man, ce qui est important mooy manager bi bu ñëwee ak artiste, il faut ñu xam exactement manager bi lan la fiy jouer, ban rôle, lan moo ko fi indi, ban apport la mën a indil artiste bi.
Nous avons voulu recruter des profils pour développer nos activités.
Dañoo bëggoon a jël ay ndaw, waaye ca mujjanteel ga amuñu benn expérience ci lépp li nga xam ne mooy management ci wàllum aada. Loolee waral leen ñoom ñooñee ñu faseen leen a tàggat ci lu ni mel, maanaam lépp li nga xam ne mooy management ci ay produits culturels. Ci gàttal, dañuy dellu ca mboy mboy ga, maanaam li nga xam ne mooy éducation de base.
Donc je me suis dit, à un moment donné, il faut retourner à la base, à savoir l'éducation.
Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.